Alors maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokku internet Sénégal 7, Ngoné.
Oui, maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu mbokku internetu Sénégal 7 bu baax, di leen ne juma mubarak.
Alors Ngoné Diop bokk Taxawu Sénégal, tey gis nañ décision bi wàcc na. Barthélémy Dias bu nekk maire bu Ndakaaru, nekk également député, ginnaaw 15e législature bi daan nañ koy radier. D'abord sa réaction bu njëkk ginnaaw radiation bi nga xam ne El Malick proposé na ko Assemblée nationale.
Waaw, réaction bu njëkk bi mooy di jaajëfal, di santaat, di gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo amoon confiance ci liste Sàmm Sa Kàddu ak ci tête de liste Sàmm Sa Kàddu ba porter seen choix si moom pour mu teewal leen ci ëttu ndaw réew yi. Donc ñooñu dañ leen di sant, di leen gërëm, di gërëm tamit ñi nga xam ni àndoon nañu ak ñun ci campagne bi, taxawuñu, bunge ñu, te li ñu leen doon wax doy leen ba ñu yabal ki nga xam ne mooy Barthélémy Toye Dias pour mu toogal leen fa. Léegi nag décision bi nga xam ne ñoom jël nañ ko tey, dañuy jàpp ni rek décision politique la et que amuñu ci ñun benn metteel.
Alors tey ban yëg-yëg nga am ba nga gisee que ni wax dëgg Yàlla liggéey na ci campagne ba nekk député, tey à la grande surprise ñu radier ko sukkandiku ci article 61 de la Constitution? Ban yëg-yëg nga am tey?
Sant, dolli sant Yàlla. Dolli sant Yàlla, parce que man dama ne Yàlla bi fi nekkoon bi ñuy radier Ousmane Sonko mooy Yàlla bi fi nekk ba tey. Yàlla boobu moo fi nekk tamit ba Ousmane Sonko nekk premier ministre. Donc Yàlla boobu moo fi nekk tey. Donc dañuy sant Yàlla parce que li may faral di wax ni Barthélémy Toye Dias judduwul député, judduwaalewul maire. Te ñaar yooyu yëpp ku ko jël ci moom te jëloo bakkenam dafa war di gën di sant Yàlla. Parce que nit nekk na fi, nekkoo député, nekkoo maire, te yaa ngi dund, yaa ngi sant Yàlla. Maintenant am na sentiment boo xam ne dañ koy am en tant que politique yoo xam ne dañoo xeex pour que réew mi jëm kanam ci wàllu démocratie, ci wàllu république, ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Donc sentiment boobu, déception la ñuy am côté boobu. Beneen bi mooy ñëpp fop topp nañu, gis nañu ni que ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ak ay nitam, dont Guy Marius Sagna, bokkoon nañ ci ñi nga bi Macky Sall di activer le dossier Ndiaga Diouf pour dal ci kaw Barth ci mairie de Dakar, ñoom waxoon nañ ni du dëgg te du yoon. Donc ñun dañu jàpp ni ñun fa ñu nekkoon ba tey ña nga fa, ñoo ngi sàmm suñu kàddu. Ñoom ñoo am problème ak seen ay kàddu ak seen ay conviction, ñu bàyyi ko ak seen conscience.
D'accord. Alors tey perte na mandat député, est-ce que njortoo ni peut-être mandat wu li nga xam ne moo di mairie bu Ndakaaru nekkul en danger jëm ci Barth?
Non, moom laa wax léegi, dama ne Barthélémy Dias judduwul nekk maire, judduwaalewul nekk député. Donc lépp loo xam ne rek ñoom jàpp nañ ni ci fayonte ak defante lañ ko war a def jëmale ko ci Barthélémy, bu dee jël poste maire am la, du lu koy sonal. Jël poste député am la, du lu koy sonal. Donte sax ñi ngi commencé di activer justice, di jàpp ay nit, di defante ak ñoom, bu ñu yeggoon sax ci def ko Barthélémy, Barthélémy xam na yoonu kaso. Donc ñun li ñuy wax rek mooy képp koo xam ne mënoo jël bakkenu Barthélémy Dias ci biir réew, képp koo xam ne mënoo génnee xolu nit ñi te Barthélémy seen xol ñu koy yëg ci seen xol, defoo Barthélémy Dias loo xam ne dinañu metti. Donc li ci des nag yoon la. Askan wi tam ñi ngi teg seen bët ci ñoom ni ñuy doxalee ak li taxoon ñu jox leen majorité assemblée. Defe naa ne askan wi joxu leen majorité pour loolu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo leen jox majorité, ñi ngi xippi seen bët, ñi ngi gis seen ay jëf. Te bés dina jot, ils vont devoir vraiment rendre des comptes.
Yaa ngi am yaakaar ci avenir politique bu Barth ci Sénégal? Yaa ngi ci am yaakaar bu baax wala?
Waaw, tant que nit a ngi dund, avenir am jeexul.
Absolument.
Defe naa ni ñii fi nekk tey, tuddee woon nañ leen fi ex Pastef, dissoudre woon fi seen parti, tëj ci ñi ëpp ci ñoom, xoqatal ñi ëpp ci ñoom, rey ñu ëpp ci ñoom. Te defe naa ni tey Yàlla wane na ni yoon jeexul. Barthélémy Dias, politique am tàmmelewul tey te du fi am tey. Nekk député, nekk maire, du moom mooy tax nit di exister en politique. Des gens ont existé dans ce pays là en politique te amuñu ndombal tànk yooyu. Li ci des nag liggéey la. Yeggali liggéey ci wàllu politique la, liggéeyal waa Ndakaaru ci li nga xam ni mooy mairie de Dakar ba keroog àpp bi di jot. Mais yeggali tamit di contribuer au développement économique et social de ce pays là. Je crois que Barthélémy am na possibilité yooyu. Politique moom du kenn moo ciy décider ku ciy dund ak ku ciy dee.
D'accord. Alors la toute dernière question, lan moo war a nekk tey taxawaay opposition pour yow? Wax dëgg Yàlla, parce que dëkk démocratie, opposition da koy dundal également.
Waaw, xam nga dañu ne démocratie dañ koy natt non pas ci doole nguur, waaye ci force de proposition de l'opposition ak de la société civile. Opposition moom, li ñuy xaar ci ñoom démb rek la ñuy xaar ci ñoom tey, te defe naa ne mooy sa war a nekk seen taxawaay. Mooy lépp loo xam ni war na doxal réew mi te gouvernement ne ci, opposition jàpp ci pour mu dox. Lépp loo xam ne luy sànq réew mi la wala muy wengal réew mi, opposition war na taxaw def ci face, def ci front, parce que au soir de la à la fin de la journée, li am solo mooy Sénégal, te suñu démocratie daf ñu war a ñor.
Alors Awa Diop, Taxawu am na solo, ma lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Ngone Diop.
Waaw, Ngone Diop, Ngone, maa ngi jégalu, Ngone baax, Ngone Diop. D'accord, allez, merci beaucoup.